Dañoo dem wuti wàllu. Moo waral ngay gis ay xeet boobu noonu, ñoom transhumants yeeg alliés yi. Mbay ci di wax ci turu Pastef.
Non, Bachir, semaine prochaine inchallah, jeudi prochain, il faut nga expliquer ñu qu'est-ce qui s'est passé, parce que il faut ñu xam rupture bi fan la amee entre Ousmane et la base, Ousmane et ses débatteurs. Ba léegi coalition Diomaye bi nga xam ni te li ñuy fàtte aussi mooy coalition Diomaye officiellement existé tul, ndax Ousmane tas na ko depuis longtemps.
Non, existé tul moom.
Coalition Diomaye, Ousmane tas na ko ca veillu législative ya la ko tasee.
Ca veille législative yi.
Waaw.
Waaw, mais loo fi gis, ana loi d'amnistie bi bañ ko bëggee défendre, kan moo taxaw? Du ñoom ay dëmb ñoo taxaw.
Ñoo taxawoon, dëgg la.
Ah alors, parce que mooy loolu rek, c'est-à-dire que aujourd'hui, à part les transhumants, boo gisee Amadou Ba muy wax ci Pastef, ah, néew na moo ciy teg de.
Dëgg la.
Néew na koo ciy teg. Man daal gis naa daal even lu xew daal, gis naa Amadou Ba wax ci. Wax dëgg moom leen moom da nga koy seedal.
Dëgg la, waaw.
Gis naa mu ci wax ba si yow sax sa recours bi sax, ba gaa ñi naan la justice donne raison ou pas, gis naa mu bind ci.
Waaw, gis naa ko, man mii gis naa ko. Xam nga Amadou Ba nag dafa ma xaw a mel ku ma xaw a nobaale tuuti. Amadou Ba nag aussi, Amadou Ba, parce que dafa ma xaw a nobaale tuuti.
Non, yow nopp la daa yomb.
Waaw, dama neex a nopp nag, dama neex a nopp. Amadou Ba de Pastef dafa ma xaw a nobaale. Gis naa mu bind moom, man la yàqam ne bëgg en plein mois de Ramadan mu toog sosal ma, nee na sama kër gi Macky Sall moom 300 millions fan fànnoog laa nekk. Moo ma jox kër gi, waaw. Te naan ma ba pare Amadou Ba Pastef daf may topp ba gis ni may xëxatee ba, mais xëxat, mais fu muy ñaanee bon mooy man xam na ne xëxatuma, bàyyi naa xëxat ndax poids bee wàññeeku, ndax usoo ma wàññi sama poids. Léegi nii nag barki dee moo njaay dama ñu bindee moom doo nga ñemee wax Amadou Ba nobbu ma la, bàyyi Amadou Ba, bàyyi ma, nobbu ma la, dama takki lunette bi kanam peau grasse.
Xam nga Aïssatou.
Waaw.
Lu ñuy wax, quand tu veux, avant d'écouter un message,
Oui.
il faut écouter le porteur du message.
Dëgg la.
Kon nag pour porteur du message boobu noonu. Xam nga Modou Fall bu ko doon tekki ci wolof dala naan balaa ngaa déglu nit ki, xoolal kii wax kan la.
Ah oui, oh là là, xoolal li. Waaw, Amadou Ba dafa ne ma dinaa ko nopp man, kanamam gii, kanam bëri peau grasse ak cere ak fonde na tam takk ji lunette xamaam. Gis naa ko, dama ko jéppi man Amadou Ba. Ah, aw ma sa numéro, mais moom dafa ma bëgg ci Facebook bi. Mais man xam nga man du ma bind, xam nga sax ñu bindee post Facebook, mais man nit ñee ma capté, mais c'est que Amadou Ba mooy topp Aïssatou Diop Fall, dafa ma bëgg.
Wallaay.
Amadou Ba est amoureux de moi.
Mi ngi seetaan nii.
Mi ngi toog nii ma seetaan nii. Amadou Ba man lay quinze te nobbu ma la. Amadou, dama def sa kanam gi, sa peau grasse bi, yéen régi daga leen ma lii, tasaareel ma ko, ndax Amadou Ba yàbbi ma. Bachir Fofana, jàppale ma, Amadou Ba yàbbi ma. Amadou Ba nobbu ma la, sa kanam gi dafa jaxasoo, bëri ay peau grasse, ay doo daan, ay nangam, te nga takk lunette.
Moo ci des de, gars yi ñëwoon yëpp dañoo mujj daw.
Ñëpp dañoo sàqi. Te moom ba pare xam nga, mais Bachir, xam nga lu gën a yabaate mooy Amadou Ba barki dee mooy Ndiaye, Conseil constitutionnel ñoo ko mbéj en direct.
Ñaari mbéj.
Ñaari mbéj dañ nga leen ko tegale mbéj ko.
Ci benn semaine.
Moom dafa war a génn sama diggante Cour suprême, ndax moom takku saa na ma Conseil constitutionnel mi ngi fi tooy xepp, ñu pes ko. Ousmane nga xam ne, ah voilà, di ko nekk ba pare Ousmane nga xam ne Kan moo koy nekk?
Dina ko nettali. Mais histoire dina nettali ni dafa dem Conseil constitutionnel.
Ñu mbéj ko. Ñaari uppercut ba pare Amadou Ba, ma koy fàttali Bachir ne moom ki mu seqal Ousmane Sonko du fàtte njël bu ko Amadou Ba teg, du ko fàtte. Boo su osé non Bachir, yàqamte naa la jeudi prochain ba Usu ci ndarteelu Amadou Ba ci la Usu doog a avoué ne nekk mi ngi toogoon ci non-lieu.
Ndekete maa ngi waaj a daanu.
Déedéet, non, mi ngi toogoon ci non-lieu. Non-lieu ba moo kii daf ñu ko nëbboon. Espérer ci loi d'amnistie, daf ñu ko nëbboon, daf ñu naxoon, nëbbul ko.
Gisuñu ko.
Toog ci di espérer ci loi d'interprétation bu Amadou Ba jàll pour mu sauver waale yàqatu Pastef yi. Faf yàlla Amadou Ba yàq projet Usu. Usu doo la ko baal. Wuyu ma bii kanam, est-ce que man mérité naa sama kanam gu mignon gi ta baax? Est-ce que man mérité naa? Est-ce que man Bachir Fofana, xam naa ne bëgguloo ma, mais est-ce que mérité naa un mari comme ça ba kii Amadou Ba?
Pourtant boo gaa la de.
Ah, mais Amadou Ba na ma dimbali, yàbbi ma. Amadou Ba man lay wër fu ñu waxee ci man, foog Amadou Ba dem commentaire, làq du jël faux compte commentaire ma. Amadou Ba yàbbi ma. Amadou Ba Pastef, Bala maa dem naan honorable député, tu n'as rien d'honorable. Amadou Ba Pastef, dimbali ma nga yàbbi ma génn sama diggante Cour suprême.
Ah,
Te nga lijjanti sa cour bi ku ne ba pare ku ne lijjanti sa cour. Yow cour constitutionnel ñoo la daan.
Yow cour boobu.
Man maa ngi toog di jonkan di xaar di aj sama nooy yi.
Yow nee nañu sa texte baax na.
Waaw, man sama texte baax na.
Niñ ko bindee baax na.
Voilà. Yow dañu ne li nga bind baaxul.
Délai bi ko Mais ñoom nee nañu baax moom.
Li nga bind baaxul.
Baaxul.
Amadou Ba yàbbi ma. Amadou Ba Pastef, dimbali leen waa Pastef mouton yi nekk fii. Non Bachir, yow maa lay xaar jeudi prochain. Jeudi prochain sans faute, on t'attend ici. Bisu naa la, bisu naa la. Léegi mbokk yi, lii bala ñoo ñëwaat ci dernier point yi vite fait, mooy damaa bëgg régie noonu teg leen Amadou Ba, teg leen Amadou Ba, ngeen teg sama kanam gu mu ñoo gii. Damaa bëgg vraiment, merci, merci Bachir Fofana, moo tax Bachir Fofana li ma bëgg Ah.
Et puis da nga am lu rare ah. La couleur de tes cheveux.
Waaw, gis nga te lii ma xamal leen ne nag lii PAVSL judduwaale la.
C'est pas donné à tout le monde. C'est pas donné à tout le monde.
Waaw, comme fi ñu toll nii, et puis est-ce que tu sais que comme dama nekk ci raak, moo tax ma jaruma fi nekk di greffage ook di perruque ak Naturel naa def naay faar pour comme ça aussi booy jàkkaarloog moom da ngay pare sur tous les plans.
Def yëfu yaay faar.
Donc fi mu moo tax ma def nii, nga xam ne bu ma nee ciix ma taxaw pare delluwaat naa samay loxo si nànk.
Si bu gaynde.
Si mu gaynde. Mais jëmm ji laa bëgg, Ousmane Sonko laa bëgg kalaame Amadou Ba, honorable député bii. Amadou Ba na may yàbbi. Amadou Ba, man damaa xam naa ne Amadou Ba est amoureux de moi. Xoolal ma ji kanam ak ji kanam. Te nii nag, nii dama nekkul en forme, moo tax nii dama nekk ci raak. Mais fi ñu toll nii, bu ma paree ci raag ba jëlaat sama état de forme, Amadou Ba xam nga ne ni ma jaxasoo ni moo tax Amadou Ba osé taxaw.
Amadou mii de mi ngi mel ne gone yarluwaan.
Xool gan moo tax chaque jour.
Kanam gone yarluwaan la.
Kanam te musta yaru.
Gone gooy Gone gooy goo joxe.
Xool ko. Ah?
Maanaam gone goo joxe ñu koy yar feneen.
Maa ngi doog dégg li nga wax, mais Mais Fall, est-ce que xam nga ne Amadou Ba mii aussi dina ko rëq rëq yu métti?
Loolu la ñuy wax yarluwaan.
Amadou moom dootu am di promotion ci Pastef.
Amadou kan moom it benn lex la joxe conseil constitutionnel mbéj.
Mbéj.
Mu joxe waat bi semaine bi jeexul, mu joxe bi ci des.
Waaw, donc Fa may jeexalee mooy pour kaaw
Lu ko dal? Waaye ni mu wéngee nii daa mel dañ ko mbéjee benn côté de.
Ah, mun def ni waaw, pourtant nga dëgg de nii.
Ay ngi dem.
Ak moom li weng lay bëri, moom li weng bëri ci moom. Moo tax vraiment Amadou Ba damaa bëgg ndax xam nga ñàkk fayda weesuwul.
Day weng rek.
Il peut avoir une petite paralysie faciale.
Waaw.
Côté droit.
Tu es méchant. Non, xam nga kii lu gën a soxor mooy damaa bëgg, non Cheikh, dama Sénégal yëpp jàppale les Pastefiens. Ousmane Sonko, dimbali ma nga téyel ma Amadou Ba mii, waxal ma Amadou Ba ne ko man duma moromoom, picc day xam lekkam, parce que Amadou Ba du tous les Pastefiens. Amadou Ba lu ma bind Lu mu tontu, lu ma def Amadou Ba topp ma ba pare, topp na ma ba fi léegi.
Mu tontu.
Léegi Amadou Ba daf may traumatisé ba nga xam ne su may génn damay gestu ndax Amadou daf may topp.
Non, yaa ko traumatisé.
Waaw.
Au contraire.
Non, mais man aussi daf ma traumatisé, waaw, parce que Amadou dem na ba loxo ne sama kër fu ma dëkk. Kon kii bi may wër.
Ba pare daal.
Te man je suis une femme sans défense.
Oui.
Donc Cheikh Tidiane Kandé na ma Sénégal laay woo.
Ñu tàqale ma ak Amadou.
Tàqaleen ma ak Amadou Ba. Bu dee daf maa nopp nee ko mi ngi perte change ndax sama tuut tànk bii li muy ndekkee caviar lay ndekkee, yow amoo ñu ko caviar, yow 1 million 300 moo la ci bàyyi, dimbali ma. Mais daf maa topp ba pare et puis mu ñàkk fayda.
Te mën na jeex dans 2 ans.
Dans 2 ans, dans 2 ans.
Parce que après 2 ans, on peut dissoudre l'Assemblée nationale.
tout peut arriver. On change. Ba pare moom mii Amadou Ba dafa ñàkk fayda ndaxte période boobu mu dàgg santeeg man dama woo ci xuloo Thierno Alassane Sall mbéj na ko.
Ci texte bu leer.
Mu bàyyi Thierno Alassane Sall. Ñoom xamuñu seen problème ak femme, les gens de Pastef. Mu ñëw mu bàyyi Thierno Alassane Sall ñëw ci jeeg du ut buzz.
Te Alassane Sall nag moo leen sonal fu mu toll.
Ma leen sonal.
Waaw.
Donc Amadou Ba, lii laa lay wax, sommation.
Te en toute sincérité, gis nga.
Gis nga moom yóbbul leen lii ci Amadou Ba. Ñëwal.
Na ci Amadou jot.
Ñoom Dañ laa war a
Amadou na jot, waaw.
Dagg leen jox
dañ laa war a taxawu. Parce que taxawu la mooy taxawu ñi fiy jaar yëpp.
Et puis mooy taxaw seen bopp it.
Parce que nag Aïssatou, waxuñu ci kaw waaye am na nu muy demee.
Ah, bu baax, ah ñu ne fii la Sénégal.
Am na nu muy demee kat de.
Fii la, c'est le pays.
Borom kër yi nekk fii.
Ah.
Li ngay contribuer, yow da ngay contribuer ci dëkk bi.
Dëgg dëgg.
Te yaa ngi gis ne bi ñu fi toogee ba léegi amuñu benn ressource lu dul contribution.
Wallaay.
Xaalis jëlewuñu ko fenn lu dul abba ak impôt ak taxe. Mais yow da ngay joxe. Sa kër gi li muy participer ci terme ndox, électricité. Li mu fi gis ci écran télévision nu mu toll. Bari na fi ay télé yoo xam ne est-ce que xam nga ne yaa leen ëpp matériel?
Wa
Télé la.
Clim bi, salle bii nii mat na 20 mètres de longueur ou 30.
Wallaay.
Mais li ko seddal benn climatiseur seddalu ko. Courant boobu ñoom ñoo ko moom.
Wallaay.
Internet bi nga utiliser fii, Chambre bu nekk am boxam.
Wallaay mon frère. Wallaay mon frère.
Mais loolu c'est une contribution.
Wallaay.
Nañ la taxawu, nañ taxawu entrepreneur yi.
Loolu ci gën a tuuti fii ñu toog suñu émission bi rek, butéel bi moo ci gën a néew prix.
Moo fi gën a néew prix.
Café yaa ngi nii.
Affaire yi sew sewaan ak lu ñu filmé wu.
Xoolal. Taaba ji lu ñu neex moo fi ñëw.
Man daal man daal fi mu ne li ma daal mon frère daal dama ñëpp àndandoo na ma Sénégal yëpp ñaanal Cour suprême Dëgg-dëgg jaar ak man fa mu jaar ak cour constitutionnel, fa conseil constitutionnel jaar ak fa cour suprême jaar ak Walfadjri, mooy Ousmane Sonko mii ma bëgg a toroxal ci digg réew mi.
Butéel yi moo ci gën a
Dégg nga, Ousmane Sonko mii bëgg a tëj sama entreprise bi, bëgg a dàq sama xale yi nga xam ne, dégg nga, dañoo daan seen doole. Ousmane Sonko mi nga xam ne bëgg lu dul jeeg bi Aïssatou Diop Fall tàllal loxo yalwaan ci mbedd bi. Damaa bëgg cour suprême dëgg-dëgg ñu jox ma ndam lu yaatu. Loolu nag moo tax fi ñu toll nii damaa toogaal tuuti ci nen, ndax bëgguma cat dugguma. Dégg nga, ndax dëgg-dëgg lii ñëw dama ne patt toog def organiser. Moo tax wuyu ma benn interview, wuyu ma benn ki. Gis nga boobu ba léegi maa ngi toog réglé, mais xam leen daal ne ministère de la communication moo ñu tooñ. Ñun journaliste ñu tooñ suñu bopp, ndax plateforme du égal légal, waruñu woon bind.
Kenn waru ko nangu.
Kenn waru woon nangu. Ñoo ñàkk fayda ba nangu ko.
Loolu mooy dëgg.
Voilà, léegi nag fi mu ne lu am solo nag mooy na nanu mais ay affaire yaa ngi Mais yow affaire Macky Sall nag, ñun ci tooñ bi dañu ko war yóbbu haute trahison.
Bu tooñee yëpp.
Mais yéen, entre parenthèse, affaire baa ngi ñamaa ñoo hein. Léegi am na ku ma yónnee léegi, nee na ma Azoura annoncé na démission am ci Pastef. Ah, ba ñu den na waay, maa ngi am na ku ma yónnee léegi, xaw ma dëgg la lu dëgg, mais nee nañ ma Khalifa rappeur mi nga xam ne ñu ngi jooy papam te noppeegunu. Khalifa rappeur convoqué à la brigade de cybercriminalité ce jeudi 8 mai